Yéenekaay yi.
Yéenekaay yi ñu ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Kër gi ñu dénk séddaleem ndox mi ci réew mi di Sen'Eau, fa mu jëm ak askan wi ndox amu fa. Ubbil Libération, liggéeykat yi ca société bii di Sen'Eau ñoo fippu génn wax ci liggéey bu bon bi ñu ne moom la Sen'Eau di liggéey ci réew mi. Nee nañu bi ñu ko dénkee wàllum ndox mi ba tey mu toll ci 21 weer, dara lu baax Sen'Eau defu ko fi. Te ñoom travailleurs yi mënuñoo toog di noppi waale liggéey bu bon bi société bii di Sen'Eau nekke, mënuñoo toog it di noppi waale facture yu seer yi ñu jox askan wi ñu dëkkee koo jooy guddeeg bëccëg, mënuñoo toog it di nuppi waale changement compteur yi nga xam ne lu dul ay loraange ak i jafe-jafe juróolu ko askan wi, mënuñoo toog it di noppi waale lamba toog tappaleeg taf yëngal gi Sen'Eau nekk ci réew mi. Libération nañu ñoom liggéeykat yu Sen'Eau yi dem nañu bay xam leneen fii ak fan yi di ñëw ku yóbbu séntu ay perturbation yu yéeme timit ci distribution ndox mi, te bu boobaa nañu xam ne kenn waralu ko ku dul Sen'Eau, ndax moom opérateur bi mbir yi dafa dem ba jéggi mën-mënam. Leneen lu travailleurs yi ci Sen'Eau di ñaawlu, Libération nee nañu moo di mission d'expert ñu yebal ca kër ga, te bu ñu fa demee mel ne ay touriste, ndax gaa ñi dafa am fu ñuy jaar ak ñoom, bu ko defee li ñu bëgg a gis rek la ñuy gis. Ñu gis ci xët mu njëkk Source A mbir meneen mu ëpp bopp borom kër yu bari, ñu bari ci parents d'élèves yi ci réew mi. Journal bi nee nañu frais d'inscription yi ci ubbiteg l'école gi mi ngi leen di bëgg a yóbbu laabi sina. Firnde li yéenekaay bi nañu moo di ca CEM bu Mbaaw Kamb am na fa ñaari élèves yu ñu bañ a jël ndax ñàkk a fay. Ca CEM Samba Gueye 5000 la élève bu nekk di inscrit yoo. Ca CEM Kennedy inscription yi ñoo ngi ci 10 000 yu manqué 400, maanaam 48 000 ngir élève bu nekk. Ca CEM bu Hann Bel-Air témoigné nee nañu la fa xewoon ba wër réew mi mu di élèves yi ñu gisoon ñuy xutti seeni kay ak seeni livre, lakk seeni blouse ak salfaañe taabal bañe ndax école bu tëj. Ñoom ñi defoon loolee démb bi ñuy tijji àndandoo nañu réccu seen jëf ja, boole ko kit baalu àq ci kanamu Mamadou Talla, moom ministre éducation nationale, mu jéggal leen ci turu école bu Sénégal. Bu nuppi nag dànkaafu leen, xamal leen ne lu ni mel ku ko fi defati duñu ko bàyyi mu jàlle noone. Ci noonu ci la ñuy jàll ci journal Sud Quotidien mi xëy di ñu wax ne député yi di Mamadou Sall ak Boubacar Biaye yi ñuy tuumaal ci trafic passeport diplomatique ci Assemblée nationale, seen immunité parlementaire yi ñu bëgg a dindi altine ji di ñëw ci la ci Assemblée nationale di jublu. Journal Le Quotidien dëggal xibaar bi, baamuwaat ko ci xëtamu njëkk ba dañuy wax ne ci altine ji ci la bureau Assemblée nationale war a daje ngir càmbar ko. Kàdduy président Assemblée nationale di Moustapha Niasse ci xët mu njëkk Source A muy wax ne député yi ak li ñuy def ci seeni kër yoonu Assemblée nationale nekku ci, te député bu ca nekk lu muy def rek na xam ne mooy responsable ba. Vox Populi bind ne lu jëm ci dindi mbalaanum kiirlaay yu député Boubacar Biaye ak Mamadou Sall, Moustapha Niasse soobu na ci ba ci bopp ak baat. Journal L'Info xëy ak ñun ci liggéey bu rëy bi koy xaar ci Assemblée nationale moom président Assemblée nationale. Bokk na ci chantier levée immunité parlementaire bu député Biaye ak député Sall, bokk na it ci modernisation bu Assemblée nationale, te wàllu ci nekk yéenekaay bi nee nañu ci ndoddam la gàlle moom Moustapha Niasse. Njabootug Cheikh al Islam El Hadji Ibrahima Niass ki amee seen kàddu mu di porte-parole bu Medina Baye, moom la L'Observateur xëy jagleel xëtam mu njëkk. Cheikh Mahi Cissé, ponk yu bari moom kilifa gi mi ngi ciy waxtaan ak waa L'Observateur. Leeral na fa li tax ba Medina Baye jël dogalub organiser gàmmug ren gi, doonte sax woppi coronavirus gi taxoon ñu ko doon dàq jógewu fi. Ki fi jóge démb di Joseph Koto, yéenekaay yu bari ñu xëy ndool ñoo ngi xëy di ñu ko tàgge, muy L'As yéenekaay di Enquête, Soleil national, Record yéenekaay, Stade, Le Quotidien, Sud Quotidien ak journal L'Info. Ñoom ñëpp xëy nañu di waxtaane tiis yi mu di faatuk Joseph Koto. Journal L'As bind ci xëta mu njëkk ne Koto ñàkk na matcham bu mujj. Ñu mujje ak xew-xewu jamono bi ci L'Observateur. Ubbil yéenekaay bi, Pape Mamadou Kane, L'Observateur nee nañu tribunal flagrant délit bu Ndakaaru tëj na ko démb 3 weeri kaso. Moom Pape Mamadou Kane ab silmaxala bu doon wër di mbubboone mooy directeur du budget bu Sénégal. Ci noonee ci la naxe benn commerçant buñ naan Mohamed Li, triande ko jël ci moom lu mat 7 millions. Juróom-ñaari téléphone iPhone 11 Pro la jël ci moom, ay iPad ak i iPod, tëgg ko wëndeel teg ko del, jël xaalis ba wut ci ay jigéen yuy jaay seen bopp, nekk ak ñoom cib auberge bu nekk ci cité mixta, tëju fa di sim seen mari ngàññ.
NSIA Assurance, Savon de Marseille Alphé, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, Déodorant Malaysia UMO.